Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne rupture yi ak changement yi ak réforme yi ñu war a def, man dama jàpp ne lii ñuy wax DAGE yi dañoo war a bokk ci réforme yi, ndax DAGE dafa nekk loo xamante si nii lu am solo la. Mooy koppar yi jëm ci ministère bi lépp ci loxoom lay tege, kon loolu responsabilité bu mag la. Te DAGE yi niñ koy fale, ku ci nekk da ngay wuti sa ancien xarit ñëw def ko ci sa cabinet, def ko sa DAGE, di ko defloo ak di ko dindiloo. Dama gis ne DAGE daa war a waat comme ni àttekat yi di waate. Dama gis ne DAGE waratunoo bàyyi ab ministre mu koy proposer président. Dama gis ne DAGE président daf ko war a tànn, te bu koy tànn dafa am critères yoo xamante si ni DAGE bi moom la war a doon. Ndax ku ne xam ne ne lii am DAGE yi seen loxo ngi ci biir, seen loxo moo ngi ci biir. Te DAGE yu bëree bëree bëri liñ doon def ministre yi ñoo leen ko defloo. Tey jii déggagoo benn ministre, waaye defe nga ne DAGE bii ñuy wax Mamadou Ngom Niang moom la ñuy jël exemple, koo xam ne nee na ministre bi moom moo ko jox ndigal mu def, moo ne ko joxal ñii joxal ñii. Am ñoo xam ne liquide la leen jox, liquide. Ki yor wàllum football bi, wàllum football ligue professionnel xaw ma, 100 million, 100 million nee na la teg ci loxoom, liquide xobet xobet. Maanaam nga ñëw waxuma la sec, waxuma la dara, xobet xobet 100 millions, amul décharge, amul signature, amul dara. Loolu la Sayer wax. Te waa ji génnee beneen décharge ak beneen signature, Sayer na ko déedéet, mbir mi amul woon décharge, amul woon signature, xobet xobet 100 millions, parce que nee na ministère bi amul woon compte trésor. Non, réew mi yàgg naa dox ci ak njublang ak nafiq. Gis nga DAGE yi, surtout DAGE yi nga xam ne ñoo fi nekk actuellement, li ma leen di dénk di leen ko digal, na ngeen jël ci ñi exemple. Ministre bi lu mu la mën a sant, donte sa xarit la, donte mooy sa coordinateur Pastef ba nga bokk, bu mu la sant dara ci alali réew mi nga di ko def lu jaarul yoon. Lépp lu mu lay def loo, ne la génneel kayit wu leer wu ànd ak signature wu wér, ngir bu ëllëgee nga mën ne ko duut baaraam. Waaye ministre ma ko santoon rek du ay wax, loolu moom du waxi dara, waxi naxa sa xandang la joo xam ne nii ajutum ngooñ. Ngom nag dégg naa moom ma ngay ratatati, ministère ma ko santoon, moo ne ma jëlal nangam jox nangam. Réforme yi ni def, li ma gëm moom mooy war nañ koo xoolaat ni ni fale DAGE yi. DAGE yi niñ koy fale jaarut yoon de. Ministre bu ne proposé sab xarit wala sab àndandoo def ko sab DAGE, mu yor koppar yi, yor signature bi gën a wér. Damaa jàpp ne ab DAGE moo war a gën a cher lu muy fayee ko ci ministère. Ab DAGE dafa war a waat, ab DAGE dafa war a am critère yoo xamante si nii moom lañ ko war a tànne. Loxob ministre bi waru cee jege. Bu ñuy dugal ab ministre sax waruñu faa teg DAGE boo xam ne day miinanteeg moom, wala muy nekk koo xam ne day ëmb kersay ministre bi. Dañoo war a jël critères yu normal yoo xam ne day nekk DAGE boo xamante si nii bu jaar yoon lay doon. Waaye ñu fal la ministre, nga jël sa rakk wala nga jël sa mbokk wala sa xarit ne proposé naa ko ne defal leen ma ko DAGE, ñu defal la ko DAGE, ñu jox nga alali ministère bi ngeen koy jabaa jongee di ko noose. Bu ngeen demee ba yàgg ne ministère bee ma ko santoon, loolu waratut am. Réforme yi ni fale ay DAGE dañ koo war a sensé. Gisoo DAGE yi lañuy rek la ñuy tudd, DAGE yi rek la ñuy tudd, musiba mépp DAGE yee ko def. Ministre yoo dem DAGE yaa def musiba ma, ndax ñoom la seen tur di feeñ. Te ba ñuy def ministre musiba ya, ministre bi lañ ci lëkkalool. Ñëw rek association nangam joxal ma leen nangam, association nangam joxal ma leen nangam, mel na ministre bi moom moom compte bi moom. Nga xam ne da nga koy way rek mu kontaan ci yow ne demal DAGE jox la, boole naa la ak DAGE. Ma ne ko cëy DAGE, moo tax it daas na de, daas na lool. Dama ne ku dib danse, xoolal li ngay def, xoolal li ngay def. Diwa ma ko sant duy wax de, ndax bu ne la woon dugalal sa loxo bi ci taal bi doo ko ci dugal.
Bu ne la woon dugalal sa loxo bi ci taal bi, doo ko ci dugal. Kon lu tax ngay nangu xaalisu réew mi, koppari réew mi, jaaru ko fenn, tegu ko fenn, ne la joxal ma diw 100 millions, nga di ko jox xobet xobet? Foo ko teg? Tegoo ko fenn. Soo paree ne xew na ministère ma ko def joxoon. Loolu du lay, loolu ajutum ngooñ. Bu nu la joxee responsabilité, ministre bi sant la loo xam ne jaarut yoon, lankal na la jaral mu dàq la ci sa dignité, nga seetaan ko bàyyi ko. Danse, ah, daas ne lu dangereux la moom. Ab daas lu dangereux la. Moo tax képp te gars yi dañuy xëccoo nan ma fal daas, nan ma fal daas. Te bu yëf yi daasee yow la ni jàpp, ndax da ngaa nekk ci mbir mu dangereux. Moo tax critères yi ni fale daas yi nan ko xool. Fi mu ne nii daas yaa ngi bëgg a dee fi mu ne nii.